Te dama koy wax pour ñenn kenn ku nekk ci ñun rek mën a mën cee jàngat. Man duma tooñ. Man duma tooñ kenn, bëgguma tooñ, jamais. Bëgguma tooñ, bëgguma kuy tooñ, bëgguma ku ma tooñ. Kenn ku nekk nag, li la Yàlla may yaa ko xam, la nga mën a def yaa ko xam, nga def ko. Man li ma Yàlla may ma def ko, duma tooñ doomu aadama, bëgguma tooñ. Te saa yu ma nit defee dara, dama lay wax na la yaa ngi may tooñ kese laa lay wax, waaye li may def ma def ko. Moo tax am na yoo xam ne nii du ma ci attardé wu. Am na lu bari nag lu ma préparé woon, mais am na loo xam ne du ma ko attardé wu, parce que man noonu laa demee. Dafa am kàddu yu ma joxe te sama kàddu du dañ mukk. Joxe ko ba pare di ko dindi, du ma ko def, parce que man noonu laa mel. Waaye lenn dinaa leen ko wax chaque jour, yaakaar naa yéen a ngi dégg samay, merci beaucoup gulu gulu, yaakaar naa chaque jour yéen a ngi dégg samay waxtaan. Képp ku la xëpp oto mbalit, képp ku la xëpp mbalit, bu oto bi di mbalit bi di romb, bu mu la fa baax, jël ko nga xëpp ko ko ak noo ko ko mën a xëppee. Man noonu lay doxee. Aduna nag dafa xaw a doy waar, aduna dafa doy waar. Xamoo kan nga war a wóolu ak koo warta wóolu. Parfois da ngay wax benn wax, nit moo ma lay wax ji boppam te tuddoo kenn. Nit da ngay wax sa wax, nit moo ma lay wax ji boppam te tuddoo kenn. Man nag dafa am loo xam ne mëniwuma ko, te ku ma fa fekk rek yay ma. Bu leen di juum mukk nag, merci beaucoup sëriñ. Bu leen di juum mukk, li ngeen bëgg def di ko wax ci kaw, jamais de la vie. Bu la kenn poussé wax loo wër ta wax. Mënoo lii bu tax nga def ko, dangaa def lii bu tax nga confirmer, jamais. Parce que ëllëg moo tax nit mën ngaa wax mu lay enregistré, ëllëg moo tax. Loolu jàng leen ci bu baax a baax. Nit nag day doon responsable wala mu bàyyi ko. Xam nga responsable nu muy doxee mooy wax li muy wax, jëfee ko. Mais bu toog ci nit ñi di wax loo xam ne waroo koo wax, bu leen ko kenn jaral, bu leen ko kenn jaral. TikTok bii nag dafa doy waar. Xam nga lu tax ma ne dafa doy waar? TikTok bii dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne ay dëmm lañ. Samay wax day leer, dama ne ñëpp ak may ñi may seetaan bu baax, dama ne TikTok bii dafa am ñu fi nekk te ay dëmm lañ. Lekkante rek, lekkante rek. Da ngay gis nit koo xam ne yow waxoo ko dara, defoo ko dara, mu attaqué sa ndey, sa baay, yow ku dend ak koo wax ak. Lu mu la def? Soo nee nit lu mu la def, mu ne dara, neex ma.
Nga fii bu fekkee ne lu waay neex def, lu waay xam wax, loo dégg nettali, dëkk bi yàqu. Dama koy waat ne barki Sëriñ Babacar bi ma gëm, lu bon ñépp ko man, lu bon ñépp ko mën a def. Mais est-ce que nit war na koo def? Lu bon ñépp ko man, mais est-ce que nit, est-ce que war nga koo def? Am na sama benn xarit boo xam ne nii dafa am nu mu demee ñu koy wax. Dafa am ku ma envoyé message. Moo tax nit doomu aadama dafa am nu ñuy doxee. Mohamed, waaw, yaay Kocc. Mohamed, yow yaay Kocc. Ma gis nit ñi di ko bind, di ko lu waral loolu? Parce que nit koo xam ne nii du ku baax, wax na li muy wax, ñu takkal ma ko, teg ko sama der. Léegi ñëpp, léegi journal yi bind ko, mu nekk lu dul dañ. Waaye Yàlla mi ngi fi. Moo tax bi ñu demee tribunal, juge bi ne leen jox leen preuve yi ngeen am. Sénégal nag mooy soo mënee dara ci informatique dara ñu ne yow. Dara rek ñu ne yow. Moo tax bu leen nangu mukk nit di leen jiiñ dara ngeen toog mu leen di métti. Moo tax ma am na yoo xam ne boo ma ko waxee damay ree, xam li ma xam rek teg sama bopp. Bu leen nit jiiñ mukk ngeen toog fa naan non billaay duma non non non. Bu leen am jot boobu sax, bu leen am jot boobu mukk, bu leen toog di justifié wu. Tey nit day toog xam nu lay wax, xaaral ma dem, xaaral ma dem jëli ci YouTube bi, xaaral ma dem xooli lan la doon wax, ça fait 4 ans 5 ans lan la doon jiiñ. Duñ wax la nga def de, déedéet, lan la doon jiiñ lañu wax, lan la doon jiiñ bu yàgg ba, xaaral ma jël teg la ko, xaaral ma teg la ko. Waaye yow man damaa faale, bu leen ma taxaw wax de, damaa faale loolu. Man mental bi ma am moo tax ma mën a di liggéey, ma mën a toog ci internet bi. Mental bi ma am moo tax nit buy wax damay reetaan rek, boo wax mu ne ah saa waay li baaxul de, ah saa waay li man nii rek laay waxee, waaye li may def xam nga ko, duma ko wax jamais de la vie. Dal na ma benn yoon te dootuma dalati. Donc dafa am ñaari mbir yoo xam ne nit day dem. Kon saa yoo xam ne nii yaa ngi wax, jëlal ñaari mbir, mooy xamal li nga xam ne nii tey bu fekkee ne nit jiiñ na la dara, bul toog foofu di justifier wu. Ay moo non non, bul ko def jamais de la vie. Bul am sa jotam. Ci toog bii nag dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne nii du luñ lenn lu ay dëmm lekkante rek. Luñ mën a def pour attaquer la, dañ la attaquer ak ku mën doon. Da ngay gis nit jël ne la ay diw, ah diw su ma sañoon nga def lii, su ma sañoon. Gis nga yooyu yëpp da ngay wax ak nit sax, ndakate nit ki ngay wax sax bëggu la. Moo tax kan ngay xaritoo, kan ngay xaritoo? Moo tax xarit bi ci TikTok bi Bilaay damay dégg am ku koy wax nee na man awma xarit ci TikTok bi, mais après dama koy jox dëgg. Damay dégg am ku naan man awma xarit ci TikTok bi, barke Sëriñ Babacar Sy dama koy jox dëgg. Te dëgg la. Da ngay ànd ak nit nga yaakaar ne kii sa xarit la, sa nit la. Barke Sëriñ Babacar Sy, ndaxte moom moo la gën a bëgg lekk. Saa yu nekk fii ci TikTok bu leen am xarit, bu leen xaritoo kenn, bu leen xaritoo kenn, kenn fii laa lay wax kenn. Ba juum wax ko sa nit, sa wax ko sa soxla, jamais. Soo ko defee rek juum. Bul ko def jamais. Bul toog jàpp nit ne du sama xarit la ndax ci TikTok bi laa xamee. Bu lay wor doo ko tey, billaahi doo ko gëm. Bu lay wor dalay bett. Ñu bari nag, ñu bari laay waxuma ñëpp nag, mais ñu bari. Bul juum ba joxe dara ci yow wala waxe dara ci yow ba bu ëllëgee ñi mën koo jël téyel ci otage. Dafa am benn waay boo xam ne nii dafa amoon jabaru tubaab, mu am kum xam fii ci internet bi. Kim xam ci internet loo ko xamee, muy tubaab bu jigéen, mu nekk ak moom. Bi mu demee ba nekk ak moom, mu takk ko, ñi dem am doom, am lépp nekk, ñi dem ba am ay business ñoom ñëpp ci Europe bi. Mu dem Sénégal présenté ko magam, famille am, rakkam, ñëpp. Rakkam bu góor bi mu bokkal ndey ak baay di jaar ci suuf di ko nettali mag bi lu muy def su ñëwee Sénégal moom dong te àndul ak jabar ji. Xaw ma ndax dégg ngeen ma, xaw ma ndax comprendre ngeen li ma wax. Dafa am koo xam ne nii dafa nekk fii ci Europe bi, mu ànd ak jabaram dem Sénégal. Mu dem Sénégal, bi mu demee Sénégal, jabaram rakam bi mu bokk ak ndey ak baay jël di wax ak jabaru magam bu tubaab bi, muy wax ak moom di ko nettali li magam bi góor bi di def saa yu ñëwee Sénégal te àndul ak moom. Lépp la ko nettali. Koo xam ne yow ak moom yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk ndey ak baay, nga jël jabaram di ko nettali lan la sa mag di def saa yu jabar ji nekkul fii. Kii bëggu la, day doxaan si xale yi, xale yu jigéen bu nekk xam nañ ko, kii gelam la woon. Waa ji ñibbisi. Waa ji bi mu ñibbisee, mati mati, waa ji bi mu ñibbisee, jabar ji ne ko may ma baat, tubaab bi ne ko may ma baat. Moom tamit ñu d'accord bañ kii bañ d'accord ñi bàyyante. Xam ngeen tubaab bi lu mu def? Daa commencé di génn rakku ka nga xam ne muy rakku jëkkër ja. Kon ngeen xam ne ay yii xarit ak mbokk.
Tu vois, wallahi lazim, moo tax ñii fii ñëpp ay ñu bari ay dëmm lañ, moytu leen de. Li ma bëggoon a wax nag, li ma wax nii jàng leen ci. Tey bëgguma woon connecté wu. Dafa am lu ma yëg, dafa am lu ma yëg tey, ma yaakaar ne nit dana ko def, ñu woo ma wax ma, ma doon xool ndax dëgg la, mais gis naa ne mënuma koo wane, mënumaa wane, mënumaa joxe, mënumaa def dara. Dafa am lu may xaar. Comme que loolu du gisuma ne du dëggul, parce que gisuma ko, du dëgg, du ma ko def, parce que man du ma gaaw a teggi sama wax wala def lenn. Du nit moo may wax dara rek ma dégg ko jëfee ko léegi, déedéet. Moo tax damaa bëggoon a xool ndax dëgg la, mais vérifié naa ne wax dëgg Yàlla du dëgg, donc damaa def marche en arrière. Loolu moo tax defuma dara, wanewuma dara, defuma dara. Man nag soxoruma, du ma tooñ, waaye ku ma tooñ ma fayu. Gis nga, am naa fii sama digg ginnaaw fii, am naa ko, am na foo xam ne mënuma koo wane. Baaxul, baaxul. Bu ma gis ne sa xel dal de, sa xel bu mu dal de. Bu fekkee ne sa xel dal na, nga dal nga nag fi mu dul nii, yaa ngi roy ku bon, wax dëgg Yàlla, ndax li ma def baaxul, lii ma def nii dara baaxu ci. Loolu moom na la leer. Bul toog sa xel mi di daal, dindil ba mu set wecc. Ma ne ki sëñ Babacar Sy, waaw, amul sax demal dikkal. Waaw, du bu fekkee ne mën nga gis nga ne ma ah sa xel dal na, juum nga. Bu sa xel dal de. Waaw, bu fekkee ne loolu rek la sa xel dal ci man, yaa ngi roy ku bon. Yow bu fekkee ne loolu rek nga gis ci man, sama tatouage yii ma jëf maa la ëppale fuuf, gisuma lan nga def, mais yii maa la ko ëppale fuuf ci diggu ginnaaw sama pooj bi, fépp laa def fu bari. Baaxul. Nit di nga toll foo xam ne nii boo koy def, xam nga na moo ci topp, xam nga nan ngay def. Xale yu jigéen ñi ñu topp la, way kii guerrier la, 50 Cent lay nuroog, waaye gaan bi xool ko nu mu jantalee, nga topp ci di dof dof lu mel ni ab wëndëng buy dox kese. Xam nga kañ nga koy rëccu? Boo amee âge bi ma am, nga bëgg dem kër sëriñ di ko nuyu par force, lii doo ko sol, lu gudd ngay sol. Sa papa ñëw nga war koo nuyu, dem ci magasin bi di ko nuyu ji, ne ko papa na nga def, lu gudd ngay sol. Bu nit ñëwee ci kër gi, ñoom ñëpp ñëw, da ngay mujjee sol dara parce que bañ a rusloo sa yaay ak sa papa. Loolu lu ko jar? Ay tatouage jar nañ ko, ay tatouage jar nañ ko, jaruñ ko. Sëñ bi dindi ko. Man de dama koy dindi, damay dem New York, su ma demee vacances incha allahu rabbi foofu laa koy jaaraale dindee ko, damay dem Queens incha allah. Kon dara jaru ko fi. Tatouage, bënn nopp, dara jaru ko fi. Te buñ la koy wax nag doo ko xam. Xam nga keroog maa leen koy wax, xam naa gëmu leen ma. Keroog maa ngi koy wax mais gëmu leen ma. Ataa ma woon leen. Ñaar ñi samay doom lañ. Xaaral ma woon leen ku góor ki. Gis ngeen ku góor ki nu mel? Gis ngeen tatouage yi mu def ci yaram bi? Sama doom la. Bokk na li ma gën a métti sama àdduna. Mënuma ci dara. Xam nga la ma wax? Lu tax mu def ko? Mu ne mën la gis ma def ko. Fallou, kii ma la woon nii léegi nii sama doom la, barke sëñ Babacar Sy, mooy sama taaw. Te gis nga bi ma la wonee li ma la won, ay tatouage la def noonu ci yaram bi yépp. Boo ko gisee ngan di nit la, macha allah.
Waaye bi ma waxee ne ma daf ma defal surprise, mu ñëwee yaram bi yëpp noonu la mel. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma surprise bi. Xamatuma lu may wax. Ma am tiitaange ak bañ sama bopp. Moo tax am na yoo xam ne bu ko kenn def, bu ko kenn def. Bi ma ko laajee lu waral nga def loolu, dafa ne ma yow laa gis nga def ko, parce que moom daf ma fan nee na, te sama doom la de, nee na daf ma fan moo tax mu def ko. Kon lu ñuy def nañ ko def lu baax, loo xam ne nii bu ko nit ñi gisee man coy roy lu baax, nañuy def lu baax. Lii ma def nii dara baaxu ci, kon bul ma roy, bul gis sa xel mi dal si. Déedéet, sa xel bu mu dal ci lii de, sa xel mi na dal ci li may wax. Waaye sama jëf yi ngay gis nii sa xel mi dal si, ah kon de ah dindi ko de, man de dama koy dindi man. Duma toog fii naa la non dara nekku fi, gars yi dañuy wax non non dara mi ngi ci de. Waaw waaw, bu fekkee ne yow la nga yëg laa yëg. Man de sama papa bu ma doon dem marché di ko dem nuyu ji, damay sol lu gudd laay sol. Billaahi sama yaay lu gudd laay sol, parce que bëgguma woon mukk ñi may yey ci lii. Leer naa ñu laa lay wax de, ba tatouage baaxul, ñi koy def ñëpp man surtout bu ma gisee jigéen bu koy def après damay reetaan. Kii ngeen di gis nii sama doom la, sama doom la, te gis ngeen yaram bi yëpp tey bu duggoon nii, bu ma ko noon kar mu dugg fii ngeen gis ko, bu ma nekkoon jugal boo leen ko gisee doo leen xàmmee ngeen di nit dafay entraîner vraiment, mais fii yëpp la def tatu. Boo waxee mu naan la non xale jigéen temps yi man lañ topp papa, xanaa gisoo ma, ma xool ko rek ma xam ne sama âge la toll fi mu toll nii di wax rek jëmale suba. Waaye lu ma ci man maa ngi koy def, wax ko jëf ko pour mu dellu ci xolam, parce que jamono bi muy toll la, âge bi muy toll la, loolu rek lay gis. Xale yi jigéen, xale yi topp nañ ma, xale yi neen damaa rafet, xoolal man boogaa laa, xoolal papa kii laa présenté tey, suba mu présenté leen keneen. Non non non, invité kan sama doom ji fii mooy yow, invité naa ko benn yoon ba ñëpp gis ko, dafa xëy suba ñu bari dem abonné ci moom, abonné ci moom, mu ne ma papa moom kontam da koo def en privé, mais ñu bari dem abonné ci kontam di ko bind message yoo xam ne sax comprendre nañ ko, di ko traduire di ko jox pour lan, mu ne papa ñi ñaan la, ma ne ko bul ci abonné, bul ci abonné kenn, bul ci wax ak kenn, moo tax du accepté kenn, parce que nit ñi noonu rek la ñuy dem. Moo tax li ma def nii sax wane ko sax bëgguma ko woon. Kon sëñ bi Fall, yow mi yëg léegi di wax, dindil ba mu set wicc,